Dal leen ak jàmm. Lundi le 1er janvier 2024, mbirum président Ousmane Sonko fële sa Conseil constitutionnel, ñu càmbar ay mbiram moom président Ousmane Sonko. Ñu waxoon ka ne nag kii di mandataire am di maître Ciré Clédor Ly ñàkkoon a teew fële sa Conseil constitutionnel nag moo waraloon ab dossier mu ubbi wuñu ko, laaluñu ko, ndax maître Ciré Clédor Ly dafa waxoon ka ne nag dossier président Ousmane Sonko kenn amul yoonu laal ko, kenn amul yoonu ubbi ko, te mandataire am teewul. Kon nag dossier am kenn du ko ubbi. Ñu doon jàpp ne sax nag dossier président Ousmane Sonko dafa bëri ay bagage si nekk, maanaam dafa bëri ay mbir. Kon nag nekkul lu ñuy teel a càmbar, il faut ñu càmbar dossier ñi si des ñëpp ba pare door a càmbar dossier am. Waaye lu ni mel nag, li tax ba càmbaruñu ko mooy kii di mandataire am di maître Ciré Clédor Ly ñàkkoon saa teew moo ko waral. Ñu war ko càmbar nag le 5 janvier bi nga xam ne nag si la ñu jëm. Moom maître Ciré Clédor Ly, jàpp nañ ne nag le 5 dina teew fële sa Conseil constitutionnel, ndax kat nag mbirum président Ousmane Sonko gale yu bare bare bare, surtout nag patriotes yi, ndax kat nag ab dossier am képp nag moo leen ñor, moo tax ñu si sonn ngir nag suivre fële sa Conseil constitutionnel. Nga xam ne nag càmbar nañu dossier yu baree bari, am nañu jot a jàll, mën nañ see jàpp ñett comme niñ leen ko doon waxee, ki nga xam ne nag moo di Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, ñu si mel ni ñoom daal di nañuy jàll seeni parrainage. Kon ñoom daal Conseil constitutionnel la daal di nay càmbar seeni parrainage ba daal leen di jàllale. Ñoom ñi nga xam ne sax nag mën nañ ne si kii di président Ousmane Sonko si moom la ñu làqu. Moom président Ousmane Sonko nga xam ne sénégalais yu baree bari moom rek moo leen ñor, moom képp la ñuy topp si élection présidentielle yi am atum 2024. Le 5 janvier daal la ñuy càmbar dossier moom mi di président Ousmane Sonko. Jàpp nañ ne nag boobee dossier moom duñ sa gis dara luy tee ñu daal di koy bàyyi mu jàll, dinañu ko valider comme ni nga xam ne maître Ngagne Demba Touré waxawoon na ko ak moom mi di maître Ciré Clédor Ly, nga xam ne nag lépp lu am mat si lu mat daal di nañ koy def si dossier bi. Kon ñoom amuñu benn njàqare buy ñu jàpp ne nag Conseil constitutionnel dina ñàkk a valider boobee dossier. Même El Malick Ndiaye sax daal dina koy wax démb, di xamle que ne nag dossier président Ousmane Sonko, patriote yi bu si kenn tiit, bu si kenn jaaxle, jàpp nañ ne Ousmane Sonko dafay bokk si élection yi atum 2024, bu si kenn tiit, incha Allah. Lu ni mel moom daal dina koy wax démb. Kon ñu bari kon mën nañ gëm loolu nag, xam ne kii di président Ousmane Sonko élection yi dara du ko si teree bokk.